Bal ba takkana yéen ñi waa APR di partage.
Mooy Adja un mois et quelque Sonko ko takk.
Mën a fen lu nu wax nga ne.
Ah, ma ne suñu papa sañu loolu de, sañu ko de takk te ñun ay doomam yëguñu ko te war a benn teral ko. Ah déedéet, suñu papa sañu takkee noonu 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 noonu. Amum sax ñaata jabar lañ ko takkale ci année bi? Bëri na de, bëri na torop nag. Te lislaam ñeent rek la wax, ñeent. Waaye konteen nañ ko fi ay soxna yoo xam ne ñun ñii sax xamuñu leen, te ñoo ñëpp ñun doom yi dañ leen war a teral, ndax dañoo ñëw ci nit ku baax. Nit ku baax kooku ne boo ko amee, ñun doom ñi, ñun ñoo la war a teral. Yow doo ñu teral, waaye ñun ñoo lay teral. Suñu papa def na lu ñaaw, waru woon a takk saa ñun ñu yëg ko, te ñun ñu gàddi suñuy teraanga pour teral ko soxna yi. Ah, baax na.
Wax Dul TV muy Mollah Morgun di wax ni Ousmane Sonko daa takka ñetteel, muy Adja la takka. Boo leen gëmee wax jooju, gëm leen lu Mollah waxoon si diggante Macky Sall ak Karina Tabarez. Nee na Macky Sall day defante ak lii si Karina Tabarez. Déglul.
Karina Tabarez, même chose. Macky Sall wutang wang na ko maintes fois. Kooku nag waxtaan boobu moom maa ko déglu. Nee na dafa jàpp Macky Sall ci hôtel ba, di ko maccal ay xuuram, di ko maccal ba Macky Sall bëggoon xëm. Nee na dafa naroon rey Macky Sall Monrovia do, maanaam Macky Sall na, mais da ko waroon rey nag. Nee na Macky Sall naru woon ñëw, da ko mugg mugg, maccal ko teg ci menthe fraîche, macc xuur yi ba Macky Sall jeex takk takk. Naan tey lay faatu wala du faatu. Moom moo taxaw wax ko, moom Karina Tabara nee na da doon rey sëñ président.
Boo leen gëmee waxu Mollah Morgun, mooy président Ousmane Sonko yaakaar Afrique dafa takk ñetteel, kon gëm leen waxu Mollah Morgun lu mu waxoon diggante Macky Sall ak Karina Tabarez. Lii la waxoon.
Macc xuur yi ba Macky Sall.
Ndeysaan Mollah, Mollah, ndeysaan, balay dama laa ñeewantal. Maanaam man gëstu ji naa ba am photo were weer Adja were weer, Adja were weer mii waxuma la, mais Mollah, boo moy tudd di seetaan album yi gone yi jigéen yi, giñ naa ci Sëñ Tuubaa da ngay géntab naar ba pare géntab indo. Boo géntab indo nag, koo xam moo lay feeñu nag. Léegi nag boo yeewoo ci gént, koo mujj waxtaane rek moom nga koy jiiñ. Man kay ni tax nga jiiñ ko Seydina Ousmane rek te jiiñoo ma ko moo ma jaaxal. Dëkk bi du Ousmane rek a fi ne. Lu baax ñu ne Ousmane. Mënul ne nag, mënul ne, mënul ne. Fii ku ne da nga am problème nag. Waaw, xam nga ne kii dangaa tëdd ba guddi gént rek, da ngay gaaw takki. Boo takki nag, giñ naa ci Sëñ Fallu, jaba sooraa ciy tegu, jaba sooraa, jaba sooraa ciy tegu de. Barke Sëñ Fallu, jaba soora boo koy génti faatu. Barke Alxuraanu Karim, yow lekkoo naanoo sa leel jo sori may wax nga génn fii nekk fi di am yooyu wax. Adja weri weer, weri weer mii kay waxuma la weri weer, waaye weri lu net la kii kay. Ah, Yàlla bu ci cat dugg. Adja weri weer, ah Mollah yaa ñàkk fayda waay. Cëm yow xanaa doo góor. Weri weer mii kenn dina ko gis di ko yéene kenn, yéene ko sa bopp. Li may wax ngi nii, Ousmane bari na ñu mu yóbbu seen ak firi fara. Barke Alxuraanu Karim, dëkk bi fi mu ne boo yeewoo gént sax yow Ousmane nga koy jiiñ. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla, ku mel nii war nga koo teg bët di ko jiiñ Ousmane tama ne fi. Yan ma ko man avocat bawal attan naa coow li. Ah, Adja were weer jërul leeral. Barke Alxuraan, keneen dina la gént nag, keneen dina la gént ci réew mi ku dul Mollah da laa gént de. Barke Sëñ Fall da laa gént. Leer na ma ne sab album la topp yi faxas di faxas ki yow ku kii ku dugg albumam di nga ko gént. Xam nga ne gént ngay waxee, li ngay wax dara du ci dëgg. Cam Adja, yal na la Yàlla defal jàmm. Waaw, yal na la Yàlla defal jàmm. Waaw, kontaan naa de. Waaw, bind bi moom tuute nickel da laa gént de. Yow ki ku la gént guddi dina wax de, maa la wax lii.
Salaam salaam gars yi, ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay. Waa APR ñoo may def rek. Waa ñoom ñu nañu Mollah lu mu wax dëgg la. Seydina Ousmane dafa takk ñetteel. Ñoom ñuy partage vidéo yi, ñu ne lu mu wax dëgg la. Waaye léegi fekk Mollah lu mu wax dëgg la. Ah, léegi jàpp leen tam Mollah lu mu waxoon Macky Sall lépp dëgg la. Gars yi nañu ànd déggul vidéo yi te ñëwaat. Kon waa APR réewoo nañ sax, nañ déggul vidéo yi.
Karina Tabarez, même chose. Macky Sall wutang wang na ko maintes fois. Kooku nag waxtaan boobu moom maa ko déglu. Nee na dafa jàpp Macky Sall ci hôtel ba, di ko maccal ay xuuram, di ko maccal ba Macky Sall bëggoon xëm. Nee na dafa naroon rey Macky Sall Monrovia do, maanaam Macky Sall na, mais da ko waroon rey nag. Nee na Macky Sall naru woon ñëw, da ko mugg mugg, maccal ko teg ci menthe fraîche, macc xuur yi ba Macky Sall jeex takk takk. Naan tey lay faatu.
Di wax patriote yi, doomu xaram bu mel nii bu ko kenn tontu. Kii doomaraam la, baaxul guddi, baaxul bëccëg, fenkat la. Lii don de soi pour la patrie la. Li mu yaakaar ne woon moo amul, yaakaarama tas. Bii may ñi kon Sonko juróomi jabar la am ba mu génnee prison ba léegi. Durukat la kii, doomu xaram la.
Yaayam.
Maanaam Mollah, Mollah, amal sunu yërmande te nga respecté nu. Mollah, ñun ay góor Yàlla lan. Mollah, ñun Ousmane Sonko gënunoo bëgg jigéen. Ba jigéen ju taaru joo gis ci réew mi wala ku génn ci internet bi ñu koy coow rek nga ne Ousmane Sonko takk na ko takk ak suuf. Xanaa yéen da ngeen dut ay góor? Te nag la ma góor ga waxan dinaa leen ko wax de. Góor gi daal nee na bi mu ubbee alimentation ci dëkk bi, nee na loo wax benn paa ñëw na ko dama laa soxla. Dégg naa ñu jàll ca néegab biir ba, mu ne ko daal dama bëgg nga lebal ma ceeb ak diwlin parce que sama doom daa tooñ doomi jàmbur. Dégg naa góor gi di leble di leble ba boutique bi daanu. Dégg naa bi mu xamee ne boutique bi nag mi ngi yëngu te ponkal yu góor yi ma yor kenn amagu ci doom, moo leen ci pet na leen: waaye yéen xanaa li ngeen yor daa baaxut. Ñu ne ko: papa, lu tax nga wax loolu? Mooy damaa xam ne sama boutique baa ngi jeex te dara waralu ko luun ngénte doomi jàmbur. Góorgóorlu leen waay. Waaye Mollah Morgun, yow boo dut góor waaye bàyyi nañu dund lin bëgg a dund, ñu ni góor lan. Jigéen ñi ci dëkk bi du pour Ousmane Sonko, pour góor ñëpp la. Yow li nga yor bu fekkee baaxut, ñun li ñu yor baax na. Ngir Yàlla nga may nu jàmm waay. Yow Sonko nekk na biir camp pénal nga ne takk na takk ak suuf. Sonko génn nga ne takk na everywhere. Yambar yi neen ci réew mi ŋànk dëkk bi, taxawaalu taxawaalu xale yu jigéen yi fi neen yëpp, yàq leen, xëpp leen ab xaalis. Ban demee ba xam ne askan wi nawloo tunu leen, ñu xeex ak waa ji, xam ne waajee leen gën a sell, moo leen gën a jub, ñu ne nañ ko tuumal. Dem tànn jigéen ju taaru, ay xottam ne wëcc, Adji Sarr, mu imposé ko Sénégalais yi ne dañ koo tëdde. Dooma xaj mu génne duul naa damaa naani doom ak sama taadoo fii ak samedi dinaa am doom ak dinaa ngénte. Mollah, régleel. Sonko góor Yàlla la, bu ko neexee takk ba 12, loolu yoonu kenn nekku ci. Ah, kuy ngalam di ca jaayu barke ba yaay borom, may nu jàmm. Yow li nga yor su baaxut, bàyyil jàmm jàmbur jéem li mu yor baax na mu doxal. Bu nu fontoo nag. Waaw, da nga réglé nag. Bii nag mooy dernier bi, bu nu génnaatee fu gën a garaaw la ñuy dugg. Ñàkk nga yar trop.
Salaamaaleykum patriote yi, waxoon naa leen ne Mollah manipulateur la, du wax dëgg. Gis nañ ko mu dajale ay sos yu bari sosal ko premier ministre Ousmane Sonko, waaye danañ ñëw indi ci ay leeral yu leer naññ. Patriote yi, nañu bàyyi lu jóg ñu partagé ko. Am na ñenn ci patriote yi lu ñu gis partagé ko ci réseaux sociaux yi wala ci groupe WhatsApp yi, te loolu dafa nekk loo xamante ne ñu ngi xeex suñu bopp te xamuñu ko, ndax dañuy gis ñoo xam dañuy attaqué suñu leader muy le premier ministre Ousmane Sonko, ba pare ñun ñu jël ko di ko partagé, te pourtant suñu ko partagé wul woon, ña ko def fañ ko defee fa lay yem. Bu ñu dellusiwaatee ci Mollah, 3 weer ci ginnaaw waxoon nañ leen ne Mollah gëmul projet bi, dafa am combat wu boppam, am ñoo xam ne ñoom la àndal di xeex seen combat wu bopp. Gëmul projet bi, gëmul ñu porter projet bi. Patriote yi nga xamante ne dañuy défendre Mollah, bis mu ngi jot ñu am gàcce gu rëy, ndax ci la ñuy comprendre le vrai combat de Mollah. Waaye di leen wax ne Mollah soskat la, yàqkatu der la. Gis nañ ko nag mu génnati sosal premier ministre Ousmane Sonko, wax ay waxi tappale yoo xam ne li ko may mooy li mu nekk bitim réew. Dégg nañ ko mu wax ci ASER, wax ne premier ministre Ousmane Sonko dañ ko joxoon ci xaalis bi te xamu ko woon. Waa bi mu ko xamee nag, est-ce que premier ministre Ousmane Sonko fi mu tolloon ci impôt et domaine, def fa 15 at, ñëpp xam ne ger nañ ko fu ne, ci jamono boo xam ne day am ordonnance sax du ko mën a fay, ñu koy yëkkati ay millions ko ger mu bañ. Kooku dana dem ba nekk premier ministre bu Sénégal ak histoire am fi mu toll ci àdduna, muy nangu jël ger, wala sax même bu ko xamul woon, bi mu ko xamee nan la def? Ku xam premier ministre Ousmane Sonko, xam jikkoom, xam ne du dox ci ger, du ànd ak ku ñuy ger bañ koy ger moom. Dégg nañ ko aussi mu wax ne premier ministre Ousmane Sonko daa takk soxna lu yàggul dara, 2 weer xawma weer ak lu topp. Waa li ko jiitu li mu fi waxoon nag, moom Mollah moo waxoon ne premier ministre Ousmane Sonko takk na jabar ci kaso bi. Ana jabar jooju? Kon xanaa premier ministre Ousmane Sonko ñeenti jabar la am. Kon gis ngeen Mollah yii muy wax, ngeen koy déglu, yéen da ngeen di dem ba bëgg a mel ni Mollah. Dafa am loo xam ne nag léeg-léeg nit danaan la jarul tontu, ankay jar na tontu, ndax Wolof Njaay mooy wax ne saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Ñu mel ni Mollah bu ñu génnee wax, faaw ñu génn dajji seeni wax, won leen ne ay manipulateur ngeen, du ngeen wax dëgg. Bu tayee nga takkal ko jabar, bu subaa xanaa yaa koy fase. Lépp lu mu wax ay sos la, te dafa am lu ne ci ginnaaw Mollah, te loolu yàggul dara dana feeñ. Yàggul dara di ngeen xam Mollah ñi muy attaqué ak ñi nga xam ne masu leen a attaqué. Wolof Njaay mooy wax ne wax bu dofee, nopp yi koy dégg war a wér. Ma delloo leen ci waxi sëñ Bass Abdou Khadre ji mu wax ci cérémonie màggal Touba bi. Muy nettali waxi sëñ bi, mu ni sëñ bi nee na nit warul mel ni xob, ndax xob dafa woyof, ngelaw lu ñëw da koy fëkk yóbbu.
Te bu ko yóbbee, mën na ko dugal ci pax moo xam ne du fa gaaw a génn. Nit da ngay mel ni ëkk, ngelaw lu ñëw du mën ci yow dara. Ëkk nag, ci ñi ko xamul, mooy garab gu ñu dagg ba mu des fa reen yi nekk, loolooy ëkk. Kon patriote yi, da ngeen a war a mel ni ëkk, benn wax du leen yóbbaale.
Xam nga, dafa am loo xamante ni nag dafa xew ci réew mi, te ba muy nekk di xew booba man ñemewu ma ci woon a wax, parce que ci booba jamono booba moom mii première dame la woon. Waaye comme président génn na réew mi ànd ak aw buuru këram, war faa def ay quelques jours, fi mu nekk ni moom nekkatoo première dame. Kon mën na ma mucc ci article 154 bi nga xam ni mooy wax ci lu jëm ci offense au chef de l'État. Waaye na nga xam ni ab sa article 80 mën naa dal ci sa kaw, parce que article 80 moo jëm ci lépp.
Information, information, gars yi, comme ni ngeen ko xamee, Serigne Bassirou Gueye, ex procureur te mu yore woon dossier Adji Sarr, président Sonko, te mu doon def sale boulot. Bassirou Gueye moomu dafa daw jóge Sénégal ñëw fii France. Jamono jii nag dafay am kër. Loolu mooy information bi, dafa am kër fii France, moo tax mu jóge Sénégal ñëw fii nii France, moom ak njabootam. Dama leen di nettali bi mu doon jóge Sénégal ñëw fii nii, koppati bu weex la sol ak yére bu weex, mu yore kurus bu weex, dinaan ci kurus bi: "Yàlla na ma Yàlla musal ci Ousseynou ak Assane, Yàlla na ma Yàlla musal ci gouvernement Sonko bi ak justice Sonko bi. Cey Yàlla, nan laay rëccee Sénégal?" Serigne Bassirou Gueye daal ñëw aéroport ba, bi mu yéegee ci avion ba, chaque minute muy jug mel ni ku ñamali, chaque minute muy jug, muy naan: "Avion bi kañ lay décoller? Avion décoller kay, kañ ngay décoller?"
Loo xam ne mën naa yëngal république bi, maanaam lu mën a laale la sécurité publique, parce que lii nga def nii ànd ak sa grande sœur, ñépp xam ni moom APR la bokk, te gis nañ taxawaay bi mu amoon jamono yi ñuy rey sénégalais yi, jamono yi ñuy rey jeunes yi. Xam naa yow boobu loolu fekku la fi, yaa nga France, waaye nga xam loolu terewul fu président jóge bu tombeeg yow nga nekk, nga war a nekk première dame bi, nga fexe ba ruuxaloo ko ci biir protocole bi mu ànd ca. Gis nga ab sa famille suñu yoon nekku ci, waaye fexeel ba sa famille na nga ko soreel li nga xamante ni mooy li ñuy gouverner, na nga fexe ba na nga ko soreel le protocole du président de la République. Bu fekkee Diomaye jëlu ci ay responsabilités pour wax la ko, ñun daañu la ko wax, ndax li ngay def nii mën na yëngal la République, parce que duñ ko mën a seetaan. Ndax yow, il paraît que ci famille Kuluna nga bokk, te Kuluna bu jigéen bi moom moo la yar, kon faaw nga jël ci jikko yi. Dañoo toll nag ci moment yoo xam ni sénégalais yu bari seen xol neexul, ndax président liñ koy xaar boobu ba léegi taxawu ci, muy mu jël pression teg ko ci justice boobu, la ca war mu def ko ci ngir ñu topp dossier wu ñi nga xamante ni ñoom ñoo rey suñu ay frères. Loolu mooy dëgg. Kon mënuñu toll ci moment yooyu ba pare ñu gis sa sœur boo xam ne ab Kuluna la, muy ruuxaloo ci protocole président te kenn indiwu ko fa ku dul yow. Ab sa moytul article 80 bi. Man nag, comme président nekku fi, mën na maa mucc ci 154.
Kole kay gaaw bi mu jógee nag Sénégal ba yegg si fii France, dafa defe ne woon ne ca aéroport Orly dañ ko fay téye, mais bu mu xasee ba jàll ca aéroport ba ñëw fii nii France, këram la dam dal moom ak njabootam. Serigne Bassirou Gueye andiwul ay doomam parce que dañoo war a tijji seen école mois de septembre de. Déedéet, dafa daw. Wax xamee leen ko noonu, daw na, daw na, nanguwul assumer ay responsabilités yi mu doon def ci sale boulot temps présidence Macky Sall. Wasalaam.
Président Ousmane Sonko mu sell mi, yaa ngi waaj a ñëw fa fii ci France, yaa ngi waaj a ñëw Paris, yaa ngi waaj a ñëw France. Wooteel nag bi yoon nag, dangaa war a toog jàkkaarloog sénégalais yi ne invité naa Sénégal de diaspora bi yëpp, sénégalais yi nekk ci diaspora bi yëpp, invité naa leen, ñëw leen Paris ñu daje fa. Ay waay Sonko, jëlal, jëlal stade. Xoolal, bul jël sax ay kii city ndaw yooyu, jëlal stade.
Nga invité ñu, ñu taal suñu oto dem ba Paris fekk ji la. Barke Rasulullahi mu sell mi. Wooteel ndajawaay, wooteel ne Sénégalais de diaspora bi yépp, France, Italie, Allemagne, Suisse, Angleterre, fépp, yéen ñi nekk partout dans le monde entier, ñëw leen biir Paris fekk si ma. Sonko, nga gis loo mës a gis sa àddina. Barke Rasulullahi. Ñëwal, ñu ngi lay xaar, dañ la namm. Ñëwal, ah, ñëwal, ñu ngi lay xaar. Ah, dama bëgg nga ñëw nga tiiñal gaañi. Gaañi ne nañ dangaa takk troisième femme. Ak ñëw mën a duul. Nee nañ yow dangaa takk troisième femme. Waa léegi yow boo takkee troisième femme, léegi ñun lu suñu yoon? Ah, Mollah Morgun mën a duul, mën a fen, fen rek la xëy di def. Nee na dangaa takk troisième femme. Waa léegi yow boo takkee troisième femme, léegi est-ce que ñun suñu yoon mu nga ci? Mais yow góor nga, am nga droit takk ba ñeent, jullit nga. Moom Mollah Morgun mënta fexe ba am benn bay am ñaar. Ah, waa léegi nag yow takkal ku la neex. Kii l'essentiel, ñun yow lañ bëgg, yow lañ àndal. Xanaa loolu neex na. Sonko, takkal troisième femme bu la neexee, ñun yow lañ bëgg, yow lañ àndal, yow lañ bëgg, yow lañ àndal. Bu la neexee takk, bu la neexee bul takk, waaye ñun ànd nañoo ak yow, yow lañ bëgg. Wuy ma, bul fàtte, booy ñëw France rek, wooteel ndaje, jëlal stade nag, bul jël sax ay suite, jëlal stade. Waaw, bul jël ay kii ndaw yooyu, déedéet, jëlal stade nga ñëw nga xool ba xam yow doo ñu gis. Billahi, tey nga gis loo mës a gis. Yow xam nga yow bi nga demee Europe yëpp dañ laa teeru, waaye yow boo ñëwee fii la nga xam ne ñun ñu ngi sa gannaaw. Barke Rasulullah. Ñëwal pare, waaye wooteel ndaje rek, wooteel ndaje ne invité naa rek Sénégal de diaspora bi yëpp, ñoo leen pare ñu daje. Barke yonent Yàlla Muhammad, ñooy nga xam ne ñun ñooy ndaanaan.